La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci seen Touba Mouwahiboou Nafia TV. Tey ñoo ngi fii tey ci garage Dakar, waaye ci brigade bi. Xam ngeen ne danañ jàll ci biir jël mboolem kàddu yi nga xam ne mi ngi fi bàyyi ko, waaye mboolem liggéey bi it ni mu doxee nii yëpp ñu ànd koog suñ mbokkum taalibe waa Mouwahiboou Nafia TV gépp rek. Xam ngeen ne danañ taataan ay kàddu yu am solo ci biir, waaye danañ jël leen nit ci liggéey bi nga xam ne Sëriñ Mountakha Mbacké moo ko jox Sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall, muy liggéey boo xam ne xam naa buñ demee ba ci biir sax murid yi danañ ko leeral. Mooy liggéey bi nga xam ne mooy première liggéey bi nga xam ne moom lañ jox Sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall. Tey waa Mouwahiboou Nafia ñëw fi ngir saytu liggéey bi, waaye ngir nemmee ko mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew. Xam naa dañuy dugg ànd ak yéen rek jël mboolem liggéey bi ak mboolem kàddu yëpp rek.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Ñu taxaw ak nag sunu jëwriñ Serigne Abdoulaye Ndaw, ñu jox ko kàddu yi rek mu indil ñu lenn ci yëg-yëg yi nga xam ne tey am na ko ci liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Mountakha Mbacké jox Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, di ñaan sama borom yàggal ko lool, waaye ak mboolem rakk yi. Kon xam naa Serigne Abdoulaye dañ lay jox rek yëg-yëg bi nga xam ne tey yëg nga ko ci liggéey bi, waaye lenn it ci jëfi Cheikh Ibra Fall yi nga xam ne bu ko masaana wax wala mu mas koo jëf, tey liggéey bi feeñ na ci. Bisimilah Serigne Abdoulaye.
Waa kay, jërëjëf Baye Cheikh, jërëjëf sama xarit, sama mbokkum taalibe, ñu bokk liggéey bi nag. Maa ngi nuyu baax tey siyaar ñëpp rek, comme ni ko Baye Cheikh Ndaw waxee rek. Ginnaaw bu ñu nuyoo Sëñ Muntaxa di ko ñaanal baax suñ borom yàggal ko loolu te wéral ko, noonu la ñuy nuyoo baax tey siyaar tey ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall suñ borom yokk ay leeram te taam ci barkeem. Waaye di siyaar baax tey ñaanal tamit Serigne Amdi Fall moom Sëñ Modou Mbenda, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Xam ngeen ne nag tey jii mooy ñetteelu fan bi, comme ni ko Baye Cheikh waxee. Ñu ñëw fii nag di bale ba agsi fii tey, fii nga xamante ni mooy brigade bi. Yàlla dogal ñu agsi fi, mbokki taalibe yëpp a ngi nii, mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp kenn desut, ñëpp seen i taalibe ngi fi. Ñu ñëw fii nag ngir fas yéenee jëfe ndigal li nga xam ne mooy ndigalul maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba yi nga xamante ni moom la daan sant maam Cheikh Ibrahima, muy lu yàgg loo xamante ni wax naa ne maam Cheikh Ibrahima ne yoon wi gan dëkk fi, lu fi mat a indi rek maag Sëñ Bamba indi nañ ko fi. Te xam ngeen ne tey jii mbale mii nii mooy première ndigalu xalifa général des Baye Fall, muy Serigne Amdi Fall moom Sëñ Modou Mbenda. Noonu la ko Serigne Cheikh Jëmb Fall tamit jote woon ci première ndigalam ci mbale mi bi muy doog a toog. Kon mën nañ ne kon mbir mi hasard amu ci, maanaam luy hasard rek dëkku ci yoon wi. Lii nag daf may fàttali lu bëree bëri, muy bi ñuy gas raay bi, événement yi fi am yëpp, muy lu mel ne jumaa ji, lu mel ne bi ñuy gas raay bi, lu mel ne liggéeyum njaareem ak lépp lu xew ci yoonu murid rek. Lii daf koy képp koo xamante nii fekkee woon loola di nga mën a dabuwaat ci ndigal li nga xam ne moom moo am léegi. Ñëpp xam nañ ne tamit Baye Fall yi lenn rek moo leen yitteel, muy ndigal lu jógee kër Sëñ Tuubaa aksi ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni ko Sëñ Abdou Lahad Mbacké waxe woon, nee na yoonu Baye Fall dafa am mbañ, yoonu murid dafa am mbañ. Yoonu murid lan mooy mbañam? Mooy ki fi nekkal Serigne Touba war a jëfe joxe ndigal te joxewul ndigal. Waaye yoonu Baye Fall lan mooy mbañam? Mooy ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, ndigal jóge ci kër Serigne Touba ba agsi ci këram te jëfewu ko, ku ko def lekk nga sa mbañ. Moo tax nag mbooleem ki fi njëkk wutu maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Modou Moussa Fall, ci la ko Baye Fall yi tàmbalee di jëfe ndigal li nga xamante ni mooy ndigalul maam Cheikh Ibrahima Fall, li nga xam daf ko fonkoon lool. Ndax maam Cheikh Ibrahima xam ngeen ne bu masaan di liggéeyal Serigne Touba, wax nañ ne dañ ko daan dab sax bay dindi dëkk ci tànkam ngir di ko sekki. Buñ ko laajee ne ko Fall lan moo tax booy liggéey Sëñ Bamba doo yëg naaj, mu ne doom ah damaa amatul bàkkaar, damaa amatul bàkkaar. Daan ne ndax mas ngeen a gis jinax ju dëkk jëm ci jam ci ñag? Ñu ne ko déedéet Fall. Mu ne jinax de mbooleem rab yëpp moo ci gën a woyof der, waaye ñag bu mu gis nu ko neex la cay daanoo. Daane jinax liggéey Sëñ Bamba lay misaal. Kon liggéey Sëñ Bamba lu am solo la. Kon xam ngeen ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñi ki ko njëkk a wutu ba tey jii ki nga xamante tey moo fi nekk tey, ndigal li saa yu accès ci ñoom danañ ko jëfee ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi bëggee. Xam ngeen ne ñi ngi waaj màggal, te dëkk bi dañ ko war a setal, dëkk bi dañ ko war a taaral, dëkk bi sax kii taxut waxin la rek, waaye dëkk bi moom musa taq.
Waaye nag dañ koy sololaat meneen mbubb, noonu la, loolu laa ci jubloo wax. Kon tey moo tax tey njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall teew fii. Maam Cheikh Ibrahima Fall tamit xam ngeen ne fonkoon na liggéeyal Sëñ Tuubaa lool, ndax keroog bi muy ñëw ci ngasum raay ba, xam ngeen ne kii toog xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall te di sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, keroog moom la àndal. Keroog ba mu ñëwee tamit dafa def ne mbokki taalibe yi def, dafa jël peel daan ne: "Ah doom, jox leen ma peel ma def ni yéen." Ku ñuy wax Jibril Gueye moo ko jox peel, mu sànni ci ay peel yu dëgër, sànni ko daan ne: "Doom, na ngeen ma seeral ne kat ñëwoon naa." Kon ku dem ba am 75 ans di liggéey sëñ Bamba, kon asamaan ñun ñi nga xam ne àggugun sax foofu. Kon ñun ñi nga xam ne ay Baay Faal lañ, nañ xam ne lii moo ñu mën a may àjjana, moo ñu mën a may lépp luñ bëgg ci yoonu Serigne Touba yi. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall la mu waxoon sëñ Bamba ca keroog ci Gébbu Fall, mooy waxtaanu maam Cheikh Ibrahima Fall woowu 1922, dafa wax ne maag sëñ Bamba de génn naafeq ci lislaam ñoo ñu fi indi. Daa ne naafeq kat ci lislaam day mel ne jëmb ci toolub dugub. Daa ne jëmb boo ko fekkee ci toolub dugub dafay naat lool ba boo defu ndànk tuuti di nga ñee borom tool ba, waaye sàllaaw tas yaakaari borom tool ba dong moo ko fa yóbbu. Daa ne naafeq yi noonu lañ mel ci lislaam. Daa ne sëñ Bamba wanal nit ñi jikkoy Rasulullaay, ma liggéey loo leen ñu texe. Kon liggéey loo leen ñu texe goo xam nañ ne lépp lu mën a doon ci lislaam nit mënees na ko mbubboo, waaye ñaqal sëñ Bamba seytaane du ko mbubboo, naafeq du ko mbubboo. Kon xam ngeen ne lii mooy liggéey bi nga xamante ni moom lañ ci maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyil ba tey jii nag. Yoon wi nag nee na woon day yokk, jàpp leen ci ndax day yokk, te bu yokkee ñu juñ leen ko. Kon xam nañ ne yoon wi day yokk, ndax fii tey jii ñu taxaw nii tey jii, xam ngeen ne tey fii bu fekkonte ni yoon wi yokkut tey jii fii duñ fi mën a taxawaat, ndax ndigal lu fi mën di am rek ni ma la ko mën a waxee mooy Baye Fall yëpp ay takku. Tey buntu kër yëpp kenn desut, kenn desut, bëgguma lim benn buntu kër, waaye tey njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp jëfandikoo nañ ndigalu sëñ Amdi Fall Modou Mbenn mi nga xam ne moo fi toogal di maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñi ngi sant bu baax tey gërëm ñëpp, di soññewaat ñëpp, di soññ suñ bopp, di ko tàmbale suñu bopp, di siyaar baax tey ñaanal ñëpp, di ñaan suñu ma defal nu wax dil xawaa ijël la sina daamoo fii xidmati wa hablahum maramo inna la sina saaraho li xidma fa lahumu diyaara waftal jannat. Ay kër la yoo xam ne ca digg àjjana la, Sëñ Tuubaa moo ñu ko dig ci képp ku koy liggéeyal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon lii lañ leen jëlaloon fii tey nga xam ne fi la Baye Fall yi xëy, muy ñetteelu mbale mi fii nga xam ne mooy ci garage su Dakar, waaye ci brigade bi. Ñoo ngi tey ci biir brigade bi. Xam ngeen ne mbooloo mi bàyyikoo nañ fu ci mel ni mbooleem gox yi nga xam ne fasante koo na ci biir Touba, waaye tey ba wàcc tey fii ci garage su Dakar, waaye ci biir brigade bi. Ñoo ngi siyaare nag ñëpp. Xam ngeen ne kaddu yi nga xam ne bàyyikoo na fi Serigne Abdoulaye Ndaw, ci kaddu yoo xam ne kaddu yoo am solo yi nga xam ne indi na ko, leeralaat lu bëree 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 bëri ci diggante Cheikh Ibra Fall ak jëf ji nga xam ne daana ko jëf. Mu mel ne nag damay wax ne Cheikh Ibra Fall waxtu yu nekk rek day fàttaliwaat, xamal ne nakate li Yàlla di digle ci ku ko liggéeyal yëpp rek, Cheikh Ibra Fall mooy jàngat bi. Ndax kat képp ku ma liggéeyal danaa la tabaxal ay këri kër ci biir aljanna, waaye danaa la bégal. Boobaak léegi gis nañ ne Cheikh Ibra Fall ba mu dalee liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba léegi, waxtu yi nekk rek ay jëfam day yokk, waaye ay martabaam day yokk. Ndax tey njaboot gi nga xam ne ñoo ko fi nekkal, di siyaare baax sëriñ am ni Moodu Mbenda Fall, di ñaan sama borom yàggal ko lool te woyefal yan bi. Waaye noonu la ñuy siyaare jëmm ju baax ja nga xam ne moo donn woon Cheikh Ibra Fall, di sëriñ Cheikh Fall jëmb, di ñaan sama borom yokki ngërëmam, taas ñu ci ay barkeem ci barkeb sëriñ bi. Ñoo ngi siyaare ñëpp rek. Lii lañ leen jëlaloon tey ci kër fii ci garage Dakar, ànd ak Mouwahiboou Nafih TV, di siyaare mboolem murit boo xam ne tey teew nga fi. Ndax kat damay wax ne Cheikh Ibra lam jaayante woon ba bisu penc du dog, ndax dama lay liggéeyal ba jóge fi sam xëbru di la liggéeyal. Xëbru yi nag ñoo ngi liggéey, xëbru Cheikh Ibra mi ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye ñooñu Cheikh Ibra it ñu ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax tey fii waa kër Cheikh Ibra rek a fi teew. Kon ñoo ngi siyaare ñëpp, di tuubal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.